Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala hada al amin sayyiduna wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa radiya allahu an qutbul aqtaabul kabiri nuur taajul aarifina wa imaamul awliyaai sayyiduna wa mawlana Cheikh Ahmad ibnu Muhammad Atijani Sharif radiyallahu taala anhu. Assalaamu aleykum. Ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp. Te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa. Te fonk bi ko Yàlla fonk moo tax mu ni: yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya li salaati min yawmi aljumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Su ko defee moom borom bi mu ni suñu ko wootee,
Allahu akbar Allah.
nee na na ngeen wuy ji. Mu ni ndax leneen lu ngeen nekke te du wuy ji woote bi, nee na wuy ji woote bi moo ko ëpp solo. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal ko njëriñ yi ci waxtu bi ba mu fonk ko. Waaw, Yàlla xamal ko njëriñ yi ci waxtu bi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko. Waaye fexe itam ña mu àndaloon te nuy saxaaba yi ñoom tam ñu fonk ko. Su ko defee solo boobu yépp nag jullit yi ci aaxiru zaman ñoo ko mën a jëriñoo. Solo boobu yépp ñoom ñoo ko mën a jëriñoo. Waaye fekk na Yàlla ci dogalam bi muy yabal yonent bi dafa am ci ay principe yamu ko ëmbaale woon, te bokk na ci principe yooyu mooy moom yonent bi mu bàyyi xel ni li ko tax a ñëw ci àdduna mooy doxal mission borom bi, te mooy mission universelle bu islam. Waaye itam mu xam ni moom yonent bi ni li muy bëgg-bëgg islam Yàlla moo ko gën a bëgg, ndax inna diina indallahi l islam. Moo tax boo seetloo li Yàlla dogal ci entourage am moom yonent bi, muy ñu bari ca ña ko doon encadré nu teel a génn àdduna, boobu fekk na yéene borom bi moo doon bëggul ku orienté yonent bi ku dul moom. Waaw, moom borom bi rek moo ko bëggoon di orienté. Su ko defee nag orientation boobu dafa am base. Base bi mooy missionnaire bi moom bés du xëy ba mu moom boppam. Waaw, ndax la mag ñi wax ni boo yoree mission jàmbur, nee ñu jàmbur boobu nga yor mission mooy jàpp sa loxo. Noonu la Yàlla def ak yonent bi. Looloo tax yonent bi mujj na dem ba Sentiment wam moom dootoo xam ndax xayb bàyyi nañ ci xel walla bàyyiwuñ ci xel, ndax kenn ku nekk léeg-léeg nga am sa bëgg-bëgg. Waaw, waaye yonent bi dem na ba moom bëgg-bëggam dootoo xam ndax xayb bàyyi nañ ci xel walla bàyyiwuñ ci xel, ndax da ngay yëg ci doxalinam ni Yàlla moo koy orienté di tirer les ficelles. Waaw, te dal na ko ci Uhud, dal na ko ca Uhud ndeysaan. Waaw, bi ñu jamee martyr bu mag ba Seydina Hamza, yonent bi yëgoon li Hamza enduré woon yépp, waaye mu yëg itam li Hamza apporté lépp ci islam. Yonent bi ci sentiment mu wax ni maa ngi giñ ci Yàlla ni danaa rey 70 bakkan pour jënde ko bakkanu Hamza. Woo ko ci sentiment mu ni maa ngi giñ ci Yàlla ni danaa rey 70 bakkan jënde ko bakkanu Hamza. Waaye gis nga comme Yàllaay tirer les ficelles, Yàlla ni ko déedéet, Yàlla ni ko dañu la yabal pour nga tëral justice, waaye ki la yabal it buur bu juste la. Comme rey nañu Hamza kay, soo mënee reyal benn bakkan rek, ay bul def 70, te boo mënee sax nag nga muñ te seetaan maak ñoom. Waaw, waaye yonent bi xam ni booy ànd ak Yàlla loo am am bëgg-bëgg, am na bëgg-bëgg bu gënal Yàlla, te mooy jaam buy muñ. Booy ànd ak Yàlla loo am am bëgg-bëgg, am na bëgg-bëgg bu gënal Yàlla, te mooy jaam buy muñ. Ndax inna Allaha ma'a sabirin. Ca la yonent bi nag ni tànn naa muñ. Waaw, kon teg na vengeance de côté ni tànn naa muñ. Waaw, waaye gis nga ba mu tànnee muñ, victoire bi islam amaat yépp, te mooy ña ko doon combattre di combattre Hamza, mu ji retourner seen arme ca ña nga xam ni ñoo leen ko joxoon. Muñ moo ko jox yonent bi. Waaw, loolu muñ moo ko jox yonent bi. Moo tax Uways al-Qarani bi ko Umar rencontré ba noppi, wax ak moom kàddu ya mu wax ak moom, te mooy Umar wax ko la ma la doon xaare bi ñu yonent bi waxee sa mbir, jamono ju nekk ma laaj ndax ñëw nga, ba tey ñu daje. Waaw, ba ñuy tàggoo Umar wax Uways al-Qarani ni ko lan moo doon sa ngànnaay ci at yi yépp, waaw, nga nekk ci jaamu Yàlla. Waaw, Uways al-Qarani ni ko sama ngànnaay ci at yi yépp moo doon muñ. Waaw, mu ni ko ndax yëgoon naa ni Yàlla bu xasee ba dëlal jaam ni dana ko baaxe ngëneel, ngëneel googu kenn mënula tee ba Yàlla baaxe ko jaam. Waaw, Yàlla dana ko ko jox. Uways al-Qarani ni ko loolu laa yëgoon nag moo tax ma doon muñ. Waaw, waaye su ko defee itam La nga cay jàng dëgg mooy muñ dafa yombul moo tax. Waaw, mooy muñ dafa yombul moo tax. Looloo tax buñ lay booleeg missionnaire nga war a nekk compagnon, dafa am yu ñuy mooñaale ci sa rox pour nga mën a ànd ci mission bi. Bokk na ci yin ciy mooñaale muñ. Bokk na ci yin ciy mooñaale muñ. Waaw, ndax boo dul muñ kat bu jamono mettee nga daw. Waaw, waaye boo dul muñ kat bu jamono neexee nga beew. Waaw, lii tax nag bu jamono neexee doo beew, bu jamono mettee doo daw, mooy muñ. Waaw, moo tax booy ànd ak missionnaire nu di ko mooñaale ci sa rox. Waaye beneen biñ ciy mooñaale it mooy daanu fexe ba nga xam sa objectif. Daanu fexe ba nga xam sa objectif, parce que boo xamul sa objectif da ngay tàyyeel ci yoon bi ngay dox. Mooy kiy dox te xamul fa mu jëm, bu yàggee mu tàyyel. Waaw, moo tax ñu di ko mooñaale ci sa rox, fexe ba nga xam sa objectif. Waaye ñu mooñaale ci sa rox it nga fexe ba la ñoo tuddee pression, la tubaab di tuddee pression, dootu la sonal. Waaw, ndax bu la pression dee sonal bu yàggee nga saalit. Waaw, te boo saalitee xay bu dañuy wax ni weddi nga Yàlla. Waaw, boo saalitee rek xay bu wax ni weddi nga Yàlla. Waaw, nu ni lu tax? Nu ni ndax kiy ànd ak Yàlla dafa war a am lu mu fas ci xolam, te li mu war a fas ci xolam pour ànd ak Yàlla mooy kóolute ci digganteem ak boroom. Moom la Yàlla daan wax yonent bi zaman bu ne. Waaw, bu ko yonent bi ni nit ñi gëmuñu. Waaw, bu ko yonent bi ne nit ñee ngay weddi. Waaw, bu ko yonent bi ne nit ñi woo naa leen ci leer ñu bañ, Yàlla ni ko moom daal kóolute gi nga fas sa xol sama digganteeg yow, tànk kóolute googu mi ngi fi, sa yoon bu mu nekk ci leneen. Alquran ñëw ni ko fa in tawalaw fa xul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waaw, alquran moo ko dëggalal. Yonent bi di ci bàyyi xel rek. Waaye beneen bi it te nga xam ni dañ koy mooñaale missionnaire ci roxam ak ki ànd ak moom. Waaw, mooy ñu bàyyiloo ko xel, ñu bàyyiloo ko xel ci li muy dund. Waaw, ndax ay bu dañuy wax ni boo fàttee li ngay dund dootul sotti. Waaw, dañuy wax ni boo fàttee li ngay dund rek fàtte nga sa bopp, te boo fàttee sa bopp ñu ni fàtte borom bi. Waaw, su ko defee ñu ni yooyu ay ngëneel la yoo xam ni benn bu ca nekk jaam bi di ci bàyyi xel dafay nekk farata. Waaw, waaye compagnon bi di ci bàyyi xel dafay nekk farata. Waaw, ndax missionnaire lenn rekk ko ñor. Waaw, mooy ca la muy dox jëm ca. Waaw, mooy ca la muy dox jëm ca. Waaw, loolu rek moo ko ñor. Waaw, su ko defee nag la ngay dox jëm ca, Yàlla day bëgg zaman bu ne mu daldi indi La nga xam ni moom la ñuy tuddee yóbbalu missionnaire bu nekk. Waaw, yóbbalu missionnaire bu nekk. Waaw, te mooy teg nit ñi ci njub. Waaw, wa ma umiru ila li ya'budu llaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika diinul qayima. Waaw, Yàlla ni yonent bi boo tenir discours boobu dana doy sëkk. Waaw, beneen bu ñëwaat du mottali boobu, day dëggal boobu, waaye boobu mot na ba noppi. Waaw, Yàlla ni yonent bi boo teniree discours boobu dana mot sëkk. Waaw, beneen bu ñëwaat mu ni du mottali boobu, waaye day dëggal boobu, ndax boobu mot na sëkk. Wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinun qayima. Waaw, mu ni ko ndax ñi ngay orienté yépp ku ci jaar ci yoon ba ñoo tuddee siraatal mustaqim rek, sa orientation ci moom dañuy wax ni mot na. Waaw, waaye ku ci jaarul ci yoon ba noo tuddee siraatal mustaqim, dañuy wax ni sa orientation ci moom bu ko déggee it jëfewu ko. Waaw, mu ni ko kon fexeel di leen jubal rek. Waaw, ndax yow yaay seen royukaay. Waaye jamono jooju Yàlla doon wax yonent bi kàddu yooyu, fekk na nu tuddee woon ko jamono ju metti, tuddee woon ko jamono ju lëndëm. Waaw, jamono ju mel noonu moom la ñuy dundaat ci aaxiru zaman. Waaw, ndax bu ñu waxee aaxiru zaman, la nga cay dégg mooy li des ci àdduna bareetul. Waaw, li des ci àdduna bu bareetul nag, mag ñi daan nañu wax benn ngànnaay nga mën a am, nee ñu mooy fexe ba sa empreinte ci islam, sa empreinte ci islam dootul dañ. Waaw, te sa empreinte boo bëggul mu dañ ci islam, faw nga nekk compagnon missionnaire. Waaw, ndax ci biir xadara boobu rek ak organisation boobu rek nga mën a liggéeye lu ñëpp jëriñoo. Waaw, bu dul loolu lu ne mën nga ko liggéey sa roq, waaye yow rek yaa koy jëriñoo. Waaw, lu ne mën nga ko liggéey sa roq, mais yow rek yaa koy jëriñoo. Waaw, te baat boobu Ababacar moo ko seede. Waaw, Ababacar bi ñu ko laajee ginnaaw bi yonent bi làqoo ni ka lan moo la gën a marqué ci sa ànd ak yonent bi, saxaaba yi ngi toog di ay xaritam ñoo xam ni xam nañ ko, yàgg nañu ànd xare, yàgg nañu ànd toog ak yonent bi mu waxtaanal leen, yàgg nañu ànd julli ci gannaaw yonent bi. Ñu xëy laaj ko ni ko comme xaritu yonent bi nga, lan moo la gën a marqué ci sa ànd ak moom? Waaw, di xaar mu ni keroog ba ma joxee loxoom, di xaar mu ni keroog ba ma yóbbee këram. Ababacar ni leen benn ngeen laaj de, waaye ñaar nag neexoon na ma. Waaw, waaw, nu ni ko waaw, boo tontoo ci benn bi ba noppi nga wax beneen bi. Mu ni bi ma ci gënal, mu ni mooy fexe naa ba ci keppaaru yonent bi ma liggéeyal islaam. Waaw, baat bu am solo la. Waaw, mu ni ndax bu doon man rek mën naa tuub, waaw, mën naa nekk jullit, waaw, mën naa nekk ci sama néeg jaamu Yàlla, waaye fexe naa ba yonent bi ci biir mission ma liggéeyaaleel ci islam. Te wax na dëgg, ndax boobu moo doon amirul muminin. Waaw, kon loolooy sensu moom ànd ak bi mu ànd ak yonent bi, sens bi loolu la woon. Waaw, nee na fexe naa ba ci keppaaru Muhammad ma liggéeyal ci islam. Waaw, loolu boo dul participer ci mission mënoo ko. Waaw, mënoo ko parce que leneen loo liggéeyal sa bopp nga koy liggéeyal. Waaw, leneen loo liggéeyal rek sa bopp nga koy liggéeyal, ndax wax na leen ko, mu ni leen mën naa julli, mën naa julli sama néeg, mën naa jaamu Yàlla, waaye loolu yëpp day dellu si man.
Waaye bu ma toogee ci kanamu jullit yi taxawal projet yi, ma jëriñu ci, jullit yépp jëriñu ci, te loolooy liggéeyal islam. Waaw, te loolu mooy li ngeen di def. Waaw, loolu mooy li ngeen di def ci mission bi. Projet yi ngeen di taxawal yépp du projet pour benn nit. Waaw, projet pour islam la. Waaw, su ko defee ku ci jël benn livre lire wala ku ci am benn taxawaay, kooku dafay yëg ni liggéeyalul boppam waaye islam lay liggéeyal. Loolu nag bokk ci mission moo la ko mën a may. Waaw, bokk ci mission moo la ko mën a may. Waaw, Ababacar ni loolu daal moo ma gën a marqué ci sama ànd ak Sayyidina Muhammad. Waaw, mu ni mooy fexe naa ba ci keppaaram liggéeyalu ma sama bopp waaye ma liggéeyal islam, te bu ma àndul woon ak moom duma ko mën a am. Waaw, mu ni beneen bi nag, mu ni mooy bi yonent bi amee ci man kóolute ba jël sama doom soxna. Waaw, te ma xam ni ñoom ku nu wóolu rek Yàlla moo la wóolu moo tax. Waaw, kenn xamul loolu lan la. Waaw, moom dafa mës a apprécier loolu moom Ababacar. Waaw, mu ni bi yonent bi amee ci man kóolute, xoola waxul bi mu amee ci Aïcha kóolute de, dafa ni ba mu amee ci man kóolute, waaw, ba jël sama doom soxna. Waaw, mu ni boobu it neex na ma lool. Waaw, ndax dama xam ni du moom moo ma wóolu, Yàlla moo ma wóolu. Waaw, te mu ni sa borom bu la wóoloo jeex na. Waaye Cheikh Tijani ni boobu Ababacar xaqiiqa lay jàngale, ndax boobu waxul yonent bi rek, xaybu la doon wax. Waaw, waxul yonent bi rek moo am ci man kóolu te ñëw ñaan ma sama doom, waaye boobu dafa bëggoon wax ni xaybu ñoo ko tànnloo Aïcha. Waaw, te dëgg la. Waaw, pour wax la ni ñoom lu nekk dana leen marqué, waaye boo seetloo la leen di marqué yépp ci seen liggéey ci islam rek lay dellu si. Waaw, ndax defe naa ni li Aïcha mujj maîtriser ci waxu yonent bi, waaw, li mu mujj maîtriser ci melokaan, ci jukko yu yonent bi wane te alxuraan indi ko, jullit ya ko jàng yépp moo ko jottali moom Aïcha ba ñu mujj ko jàngaat. Waaw, kon loolu ba léegi ci liggéeyu Ababacar bi lay delluwaat. Waaw, ci biir islam. Kon nga gis ni yooyu su amee la lay dimbali yow mi nga xam ni yaa ngi dund ci aaxiru zaman, mooy nga xam ni jot na. Waaw, nga xam ni jot na ci yow bind bi la Yàlla bind, teg bi la Yàlla teg ci jamono ngay dund, mu di la defal xéewalam, jot na nga delloo Yàlla njukkal. Waaw, te Yàlla boo koy delloo njukkal nag da nga koy liggéey fu yaatu. Waaw, ndax Yàlla bëggul fu xat. Waaw, Yàlla boo koy delloo njukkal da nga koy liggéey fu yaatu, ndax Yàlla bëggul fu xat. Waaw, ndax fu xat ci waxin mooy koo xam ni bu jëfee suba ba ngoon lépp ci boppam rek lay dellu. Waaw, Yàlla dafa bëgg koo xam ni bu jëfee mu dellu ci moom, dellu ci jullit yi, bu doxee mu dellu ci moom, dellu ci jullit yi, bu waxee mu dellu ci moom, dellu ci jullit yi. Waaw, moo tax mu ni boo koy delloo njukkal na nga ko delloowee njukkal fu yaatu. Waaw, te bañ ko rek yamale ci sa bopp. Waaw, loolu ci mission nga mën a bokk, Yàlla dimbali la ci. Waaw, su ko defee yooyu yépp nag message universel bi ci aaxiru zaman moo koy clôturer. Waaw, te message universel bi mënul weesu discours bu clair, bu précis. Waaw, message bi mënul weesu lool. Waaw, mooy kenn ku nekk mu fàttali la. Waaw, kenn ku nekk mu fàttali la la des ci sa dund nga consacré ko ci Yàlla. Waaw, nga consacré ko ci Yàlla. Waaw, ndax axiru zaman xayb dañu jàpp ni coow bi ñoo coow Imaamul Mahdi yépp Coow ba ñoo coow yenent Yàlla Isa Ibnu Maryam yépp, xay bu daal liñ ci jàpp mooy ñaar ñooñu ku ci ne axiru zaman rek la leen di fàttali. Waaw, dañu ni koo ci yëg ñëwam xamal ni sa dund li ci des bareetul. Waaw, ñoom xay bu loolu la ñu jàpp, yeneen yi ci des yépp jàppuñu ko. La ñu jàpp mooy ñooñu ay personnage lañu yoo xam ni ku ci ne daf lay fàttali ne li des ci àdduna tukki bareetul. Kon nag boo góorgóorluwul woon na nga ko commencé. Waaw, waaye jamono jooju nag dana am ñoo xam ni àdduna moom daf leen di tënk. Bu la àdduna tënkee daf lay wan boppam, bu lay àdduna di wan boppam da nga naan dootul jeex. Waaw, te boo nee dootul jeex rek juum nga. Waaw, boo nee dootul jeex rek juum nga. Waaw, su ko defee nag lay dimbali nit, Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani nee na lay dimbali nit bu lëndëm baree, nee na mooy ruux ya fexe ba leer naññ. Waaw, parce que nee na bu ruux ya leeree rek xel ya leer, te bu xel ya leeree rek ku ne xam fa nga jëm. Waaw, te loolu dëgg bu wér la. Waaw, dëgg bu wér la, ndax bare na ku sonn ci dara guddeeg bëccëg la ko ko teg coonaam yépp mooy parce que xelam moo leerul, moo tax xamul luy farata. Waaw, xel sa xel bu leerul doo xam luy sa farata. Waaw, waaye bu leeree rek nga xam nag liy sa farata. Waaw, te itam nekk compagnon missionnaire boo gisee mu am solo, dafa am lu muy prouver. Xam nga tey wax naa ko lu dul benn du ñaar. Jullit boo waxal, jullit boo waxal, ki ci bokk ci tarixa, ki ci bokkul ci tarixa, ki ci am mouvement boppam, jullit boo waxal ni ko ëllëg looy ñaan, looy ñaan ëllëg àllaaxira, daf lay wax ni bu saxaaba yi taxawee ak nañu jàmbaare woon ci diine, nu taxaw ci seen wet. Jullit boo waxal loolu lay ñaan. Waaye jullit néew na ci jullit ñi ñu ñaan loolu ba noppi dellu gëstu dund saxaaba yi ñëw. Waaw, dama koy laaj toujours ni ndax yonent bi dafa ñëwoon rek teg benn fauteuil toog, saxaaba yi toog wër ko rek nuy attaaye noonu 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 ba diine ji di taxaw. Déedéet, ku ci nekk ci saxaaba yi dafa doon liggéey, waaw, guddi ak bëccëg ci wetu yonent bi ngir diine taxaw. Waaw, te liggéey boobu mënoo ko def lu dul nga nekk compagnon missionnaire. Waaw, bu dul loolu lan moo fi xew? Dañuy daje toog, nu def sunu ziar, nu pare, nu ñaanal nit ñi, ku nekk jug dem këram tëddi. Ah, bu nu tëddee ba noppi nag ni saxaaba yi ëllëg bu fu ñu taxaw foofu la ñuy taxaw. Ma ni déedéet, saxaaba yi dañu nekkoon ci naaj bi, saxaaba yi dañu nekkoon ci naaj bi, saxaaba yi dañu nekkoon ci tumranke, saxaaba yi dañu sonnoon ci défendre diine guddeeg bëccëg. Waaw, saxaaba yi dañ doon tukki di dem di dellu si, foo leen fekk seen kàddu di diine. Waaw, looloo leen dimbali ëllëg ba Yàlla may leen yiw ba mu leen defal. Waaw, moo tax ku bëgg taxaw seen wetit faw nga fexe yow it dimbali sa bopp, waaw, ba amee melokaan boobu. Waaw, te melokaan boobu amee ko yombul. Waaw, Yàlla rek moo ko mën def ci nit. Waaw, waaye Cheikh nee na lu ko Yàlla def def ci nit, nee na faw nit ki góorgóorlu Yàlla fekk si ko. Waaw, waaw, wolof moo lay wax góorgóorlu, góorgóorlu mooy fexe am volonté. Mu ni boo amee volonté nag li motul Yàlla mottalil la ko, waaye nee na soo amul volonté nag nee na Yàlla daf lay seetaan. Waaw, kon volonté bi dafay lu am solo. Waaw, su ko defee nag wàll boobu yépp moom la yonent bi ëmb ci mission, waaye moom la nu mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jàngal. Kon Yàlla nañu Yàlla yiir ci boobu yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.